Xam nga mooy lan? Mooy ñi ñu war a protéger, su état bi ñu war a protéger, ministère du travail ñi ñu war a protéger, ñoom ñoo ñu tayle. Ñi ngi sant nag inspecteur du travail, c'est-à-dire bon, bu ko deful woon duñ ko wax. Au moins bi ngi def liggéeyam, bindal na entreprise bi 29 pénalités. Loolu Sénégal gépp xam nan ko, di def li mu war a def, mais liggéeyam dafa am fu mu yem. Foralul travailleur, foralul entreprise bi, day def li mu war a def, mais liggéeyam dafa war a am fu mu yem. Mais ci kaw ña nekk ca kaw ñoo xam ne si tey chinois bi boo ko waxee waxu droit ak waxu dara, day taal otoom romb la, comme si dalay ko xamal dan. Loolu mooy sénégalais yi, yéen xaalis ngeen gëm. Dama ne damay dem def li may def, ñëw ngeen continuer liggéey force. Ku mun ku bëgg liggéey liggéey, ku bëggul ñu dàq la. Léegi nag nan ñu dimbali ngir Yàlla, bàyyi ñoo toog leen muñ ak bu leen dugg ci gaal gi, parce que ñoom ñoo ñu dugal ci gaal gi. État bi fu mu toll nii, ñoom sénégalais, doomu sénégalais yi fiy dee, ñoom ñoo leen rey. Man nga ni tey état bi tey ñii dee nii, ñoom ñoo leen poussé. Boo demee ba amatoo espoir, nekk ci entreprise di liggéey, ba ko fa dem dugg ci gaal kay, loolu doy na waar.
Ñaata ngeen toll seen nombre fii?
Fii toll nañ Mat nañ 800 personnes, mais tey 800 yëpp ñoo yem, ñëpp a yem, ñëpp ay dund ci condition yu bon, salaire yu bon, yaa ngi dégg, ak lekk bu bon, ak bon, chinois bi jàpp ni sax moo la gën.
ñu nekk situation.
C'est ça problème boobu nag moo gën a doy waar. Loolu lépp nag pour man parfois bon, chinois yi ku leen ko yombalal ñu yomb ko, ñu yombal ko, ah du ñoom, ah parce que bu ñu ñëwoon état bi ni leen lii moo fi am, samay doomu réew nii laa koy protéger, ñu respecté loolu. Mais lépp état bi la. Ba léegi nii sax point de droit yi ñuy xeex dañ lay reetaan, c'est parce que dañ naan ñii dañoo dof, xanaa xamuñu ni seeni njiit ñoo leen di jaay. Te évidemment loolu moo am, suñu njiit ñoo ñu jaay, parce que dañ ñu fi romb dem seen yoon, dem lijjanti ko. Déjà heure de travail excessive bi ñuy liggéey, déjà prime de risque fayuñu ko, déjà prime de transport bi boobu desoon na lu baree bari, xam nga, prime de salissure mosuñu ko am, xam nga, convention bi, c'est-à-dire bari na, bari na, même danger yi nekk ci biir port de masque yi. Am na ñoo xam si dañuy nekk gaz, am na ñoo xam si dañuy nekk gaz di takk masque, genre masque yi, xam nga, maanaam kenn 29 yi mën nañ koo sax romb, c'est-à-dire sécurité amu fi, sanitaire noonu, lekk baaxul, dara baaxu fi fii. Waaw, léegi nag loolu noonu, c'est-à-dire c'est du jamais vu fii. Li fi am Toifor, li fi am amul fenn, amul ci benn société. Léegi nag ñii liggéey moo leen tax a jóg, bëgguñoo sàcc, bëgguñoo fen, bëgguñoo agressé, bëgguñoo dugg ci gaal gi. Dañ préféré toog fii xeex xeex bi, nekk ci condition yu baax, entreprise bi jëm kanam, ñun ñu jëm kanam.